Liggéey ndey nag du lu bët di tegee.
Du lu bët di tege. Day laaxu quoi.
Waaw, liggéey ndey si ay situation nga koy xam. Nit bala ngay xam ne sa ndey liggéey na dëgg sax, nga dugg ba dugg si loo mun.
Toog di xaar.
Di xaar, fekk la si mbir yu doy waar.
Mu génne la fa.
Mu génne la fa. Mais gars yi léegi nag moom liggéey ndey
Wërsëg.
Daw la oto bu cher, yor kër bu baax, ñu ni kii de ndeyam moo ko liggéey. Léegi yow ñooñu ñi ko amul nag.
Kon seen ndey liggéeyul ko. Waaw, wax nga dëgg de.
Te yaay liggéey na ci kër ba sonn, doom ñëw yàqu. Barke maam Cheikh, yaay liggéey na ci kër ba dee, doom ñëw yàqu. Des fois nag sa liggéey ndey da lay wallu ci yu bare bare bare.
Am na solo.
Même da ngay bëgg a def lu bon sax, sa liggéey ndey day tax nga ak mu empêché la doo ko def.